Ay, damaa jommi, moo tax ma takk verre yi. Ousmane Sonko nee na munuta wàññi dundu bi. Quelle honte! Barki Seydina Mouhamed, gis ngeen yéen, maa ngi xaar rek ba ngeen toog ci plateau yi défendre li Sonko wax nii. Man damaa jommi, man ay bii gàcce. Yéen, gàcce gi rey gi sang ñay sëlëm ko, sang taaw bi, sang caat bi, ñu naan ci togg ci sëlëmu leen yéen waa Pastef. Barki Seydina Mouhamed, Sonko yaa wax lii. Yow mi ne woon dund bi, yow boo toogee li nga njëkk a def mooy wàññi dund bi. Ngeen doon wër di naan Sénégalais dañoo xiif, nañ wàññi dund gi, nañ wàññi dund gi. Mais pourtant li nga wax ni président Macky Sall waxoon na ko, patience amul solution ngeen wax. Génnal leen ñu livre solution bi ngeen teg ko ci.